Baaxul, lii fii rek la des, Yoff rek la lii des. Ay pompe ay sànni xeer yu ñàkk fay yi, bàyyi leen ko.
Non, moom foofu la lay wax, géej lay wax, géej.
Seen lëfal nday waay.
Mënuma dugg parce que kii moo nekk sama ginnaaw, moo tax mënuma dugg. Kii mënul génn noonu. Baax na, baax na, baax na. Pare ngeen, ñu dem. Est-ce que dina ñëw ba nii? Fil bi dina ñëw ba nii. Ah, waa dëkk bi dañ ko war a dégg.
Ak ñaari doomi Penda Naari Sel. Ñaari doomi Penda Naari Sel.
Yaa nga fa amaan lépp, dama tardé, maa ngi door ñëw, mais yaa nga fa amaan lépp. Ndam si yow, barke Sëñ Bamba, yal na la suñu borom defal ndam lu sedd guy.
Yal na la Yàlla may ndam borom la 27.
Yal na la Yàlla may ndam lu sedd guy. Barke Alxuraan, ku ñàkk ki ñaan nga. Lu wa gars yi xewle teew nga. Dañ doon contact nekk si bis, mais jaral nga ñu lépp. Barke Alxuraan, yaa nga fa am. Yaa jëf gaay.
Ayam basa borom la 27.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog site internet yi nga xamante ñu nekk fii à travers partout dans le monde. Dañuy delluwaat di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax, di wax zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu jëm nag ci bis mooy le 20 avril, ñu ànd ak Djiby Ndiaye borom Jibson production. Grand combat bi war a dox ci diggante Fils de Lirou ak Seck Ndanane. Waaye combat boobu dafay combat boo xamante ne dañ ko tuddee jàmbaar, ñu tuddee ko borom jom, ñu tuddee ko Bamba Faye borom MGC production. Bamba Faye, ñu ngi lay ñaanal baax fi nga xamante ne foofu nga ne, ñu ngi lay ñaanal nga gaaw nga génn fa. Grand combat bi moo war a dox ci diggante Seck Ndanane ak Fils de Lirou, mu nekk drapeau Bamba Faye borom MGC production. Bamba Faye, ñu ngi lay ñaanal bu baax foofu nga xamante ne foofu nga nekk nga génn fa, ndax yow da ngaa bokk ci ñun, bokk ci làmb. Seck Ndanane nag doon def open press am, gis ngeen keroog face to face bi, waaye dañoo gis benn Seck Ndanane bu bees sàq. Balaa ñu ñëw ci question yi, bu ñu ko joxee mu nuyu ba pare, tey dama gis waa Tivaouane Peulh ñu bari fi, dinaa ko laaj loolu lan la. Seck Ndanane digganteem ak waa Tivaouane Peulh, Yoff Tivaouane Peulh, lan mooy seen secret ak lan mooy seen diggante? Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, Seck, nuyu naa la.
Waa auzu billah, bisimilah, inna wani Yàlla. Ñu ngi wax laa xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Di wax ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi, xam nga, di sant presse bi, xam nga, di nuyu tamit waa Yoff, xam nga, di nuyu waa Yoff bu baax a baax, Ngor, Wakaam, Almadi, Trao, xam nga, di jaale tamit waa Yoff dëj bi ñu mujjee, xam nga, xalif général bi, di ko jaale képp koo xam ne laayeen la, képp koo xam ne yaa ngi si kilifa diine yi, xam nga, kër kilifa diine yi, di jaale ñëpp ñëpp ñëpp, ndax lépp benn la quoi. Waaw, maa ngi koy jaale ñëpp, laayeen yëpp, di ko jaale ñëpp, di nuyuwaat, xam nga, waa Tivaouane Peulh, waa Yoff, Ngor, Wakaam, Almadi, Trao, xam nga, képp koo xam ne wuy si na Seck Ndanane ci bis bi rek, maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ñaanalaat sama papa bu baax, xam nga, depuis bi mu fi jógee yàggul quoi, mais maa ngi ñaanal sama papa bu baax, fa mu tëdd gënal ko fii mu jugee. Sama papa fi mu toll ci man, maa ngi koy ñaanal tolluwaay yooyu, Yàlla na ma taxaw ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal tamit Zo Mansour, sama xarit, sama doomu nday, xam nga. Di wax tamit, xam nga, maa ngi nuyu tamit kenn koo xam ne kenn la ci man, Mouhamed, mooy jëmm ji taxaw nii, xam nga, kii taxaw nii baay, barki maam Seera Fall Lamp, billaay wallaay, combat bi nii jëmm ji laa koy bëreel. Maanaam bi ma koy mujjee gis, dama ko gis maanaam mu waaw mu doon waaw yaa ma gën a xam, ma fekk ko si état bu mooy loolu, ma gisaat ko tey mu ñëw si man, xam nga, te daf maa bëgg rek te Yàlla tax, barki Alxuraan mënuma leen a wax fu mu dëkk. Yàlla def mu def soog si màggal gi, depuis boobu ba léegi maa ngi koy door a gisaat quoi, mais tey daf maa jooyloo, barki alxuraanu karim, ndax nit bëgg la rek te Yàlla tax yombul quoi, te xam nga mooy loolu quoi, daa am nu mu fi ñëwee, Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yëkkati ko, defal ko wér. Met yow bu ragal dara ñu naan si lépp.
Nuyu ko sama xarit bi.
Sama jarbaat bi jeenaa.
Nuyu ko bu baax.
Waaw, yow maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yee di nuyu tamit xam nga waa Ouest Foire, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen di rafetlu seen teewaay, xam nga, di rafetlu tamit teewaay waa Tivaouane Peulh, xam nga, Boy Zil sama doom nday, xam nga, ku si mel ni confiance ñoom Seex yaa ma gën a xam, ñoom Maam Balla, barki alxuraanu karim, Tivaouane Peulh tey ñëpp gaa yëpp dañ maa taxaw. Non gërëm ma, damay nuyoo rek. Xam nga maa koy nuyu bu baax caat, xam nga, di nuyu gaa yëpp.
Nuyoo bi gudd na de, ko def nuyoo
Waa bismillah kon.
Damay ñëw sa diggante ak waa Tivaouane Peulh. Ñu gis tey nga def open press, waa Tivaouane gépp kenn desul, ñëpp bàbbee ko ñëw fi nga xamante ne mooy Yoff.
Waaw, sama diggante ak waa Tivaouane Peulh leen la rek, muy maanaam dama fay nekk lu bëree bëri. Sama mag tamit dëkk fa, Fatou Gueye Ndiare, ma koy nuyu au passage. Xam nga, dem fa tamit ñu yaatal ma mel ni man fa laa dëkk. Man matu ñoom Saliya nii fekk nañ ma Tivaouane Peulh, maanaam ñoom mënuñoo xam ba xam Yoff laa dëkk wala foofu laa dëkk. Xam nga, ànd bi rafet lool, barki maam Seera Fall, yaa ngi dégg. Kon damay ñaan ànd boobu Yàlla dëgëral ko le 20 incha allah, ñoom bu ñëwee dinañ xam ni ñëw nañ quoi. Yaa ngi dégg. Sama booy yi tamit, sama booy yu ndaw yi, kulu naa yi, dof yi, Baay Faal yi, këlce yi, non du ma lim seen tur quoi, ndax ku lim juum, ndax booy maa leen di ñaanal quoi. Maanaam ñoom am na lu ma leen di fayee, bàyyi on rek gars yi, ah le 20 incha allah laa leen di fay.
Mais la 20 nan nga doon ñëwee sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Lirou? Ndax keroog ngeen def présentation yéen ñaar face to face, mu ne Seck maa la ëpp doole, maa la man te maa la dàq xeex.
Yàlla noppi na, man la doomi man la sëtub cekka di waynde, yaa ngi dégg.
Maa ngi dégg bu baax.
Ñu may taggee asanaala weji njaay kuli mamar asanaala mboo seeg maar.
Déggal loolu.
Ali fari xari gay la taggay xari gay kumba alima njéeme njaay biram sene ba nee na ndambaaw aw ma maami ragal, barki maam Seera Faal, bal ba rayoon damel daa romb saaneex sama maam. Barki Seydina Muhammad.
Cey la 20.
May géwél pire.
Cey la 20.
Yaa ngi dégg, mënumaa ragal. Griot de l'arène bi ngay waxal, maa ngi nii, maa ngi ñaan Yàlla nag, moom ndam mooy joxe ndam, maa ngi koy dagaan ndam, mais lépp loo xam ni day maye ndam, incha allahu rabbi maa ngi ci te dinaa ci ne, te incha allahu rabbi maa ngi dagaan Yàlla te am nañ yaakaar te Yàlla wu Yàlla tas yaakaar.
Ñëpp nee nañ combat bi nga gën a jël, combat bi nga gën a bàyyi xel que sa yeneen combat yi, lan moo tax?
Maanaam boo bëggee dégg-dëgg, barki Mamadou Moussa Fall, combat bi mooy sama premier combat si li ma foog.
Boobu ba tey ñu ngi koy wax, lan moo tax nga koy wax?
Xam nga lu tax ma ni mooy sama premier combat? Maanaam Yoff dañ soxla quoi, te man xam nga, yaa ngi dégg, dan am si man yaakaar, am ko si samay moroom, yaa ngi dégg. Kon bu ma amee bés rek, bés boobu bés la quoi, yaa ngi dégg. Maanaam sa jaw yow du lépp la ñuy wax quoi, maanaam bés bii nii dafa am fu ma ko teg, dama ko fonk, yaa ngi dégg. Di nuyu bu baax Thierno Diène, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko wax combat bi combat am la, yaa ngi dégg. Mais maanaam combat bii nii Yàlla baax na daal, wax feeñ yóbbante siw.
Ñu gis tam Yoff gépp génn tam ci combat bi. Sa open press bi passé gis nañ gars yi ni mu génnee, waa bii dañoo gën a génn, lan la?
Maanaam li mag moom lañ leen jox, li xale moom ñu jox ko ko, yaa ngi dégg, doon xale tamit. Nee naa la barki Mamadou Moussa Fall le 20 avril incha allah, ndonga daara bi mooy jëw, ndonga daara bi mooy ñëw. Maanaam cër rek laa joxe, barki alxuraanu karim, man barki Seydina Mohamed, boo bëggee dégg matu, man ni ma mel rek laa mel, yaa ngi dégg, doon Baye Fall, doon taalibe Serigne Saliou, yaa ngi dégg. Kon am na loo xam ne tey jii nii bu ma ci nekkee dama cee war a jëmbat ful la ba ku ma ci fekk naw ma ci.
Keroog ci face to face nga ne ko damay ñëw xeex seeg yow Seck, est-ce que xeex boobu ngay wax dëgg la ci yow?
Jugeew ma si ba tey, yaa ngi dégg. Maanaam moom bu bëggee dégg-dégg bëréew ma damay xeex.
Ah.
Waaw, mais maanaam Yoof.
Waaw, di nga ñëw ci Yoff, ñëwal ci adversaire bi.
Non, làmb la matu. Wax man yaakaar naa ne fi mu ne nii wax waruma, jëfa ma war.
Mën nañoo xaar bëri bu neex ak xeex bu neex.
Maanaam làmb ji xaaral lépp.
Bu xeex bu saf saf.
Xaaral bëre nga xaar xeex.
Seck nee na da ngay yooru, doo xeex doo bëre, nee na da ngay yooru.
Damay yoor waa Yàlla baax na, damay yoor moom na tee loolu incha allah. Mais li ma pare man, li ma waajal ma ak samay mbokk, moom du moom moo may wax wala kenn di ma wax, maanaam man li ne ci man incha allah rabbi jour boobu laa koy wane.
Sa combat yi passé yëpp day gaaw, ndax mën nañoo xaar combat bu gaaw?
Maanaam déggoo, xam nga lu ñuy wax, xamoon nan ko.
Ah.
Waaw, comme maanaam yi passé xamoon nan ko, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Le 20.
Matu wax feeñ yóbbante siw. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat ñëpp. Yaa ngi dégg, di ñaanal suma yaay bu baax a baax a baax.
Da nga am tëmbalal gaaw.
Ñu xool ne mbër yi mës a dugg fii yëpp Yoff ak Ngor am ci victoire, bi dellu see si yow da ngeen freiné. Ñu xool ne moom mi duggoon na Ngor diggante moom bëgg na bu Ngor am nu ko demee, ndax ni nga defoon ñee noonu nga koy def wala déet?
Waaw, maanaam làmb làmb la rek, te làmb ju ne ak ni nga koy préparé. Yaa ngi dégg, mun naa koo def ni ma defoon ne, mun naa koo def ñu raw ni ma defoon ne, mais maa ngi dëggaan Yàlla ndam.
Moom dama kaa laaj mu ne séq ak yow bëre du ma bëgg a tëdd la séq ak yow.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla na ma Yàlla suturaal, defal ma ndam, kàttanal ma. Di nuyuwaat ñëpp. Yaa ngi dégg, mën naa woote.
Mobilisation bi.
Waaw, mobilisation bi si
Nee na.